مولده معسم مبارك محترم، تعصيمه ينعتم على سوي التقدم.
لأنت إمام الرسل قد جاء تلاقوك في الإسراء والكل قد صلى، لبست ثياب الماء والفضل والعلا، وفيك من الأخلاق ما أعجز الكل.
Waaw, mbokk yi, ñoo leen di nuyuwaat baax, di leen ziare. Comme niñ ko gisee woon ci premier épisode bi, nga xamante ne ci dañu leeral dundu yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam. Tey nag dañuy ñëw pour waxtaan ci ay jikkoom, parce que waxtaanee siiraam baax na, parler de la biographie du prophète est bon, waaye xam ba tey ay qualité am, xam son caractère pour qu'on puisse s'en inspirer, c'est l'élément le plus important, c'est la chose la plus importante. Moo tax tey jii waxtaan wi dañ koy consacrer à ses qualités yi nga xamante ne Yàlla moo ñu invité pour ñu daal ci inspiré wu, pour mën a améliorer notre vie, pour ñu mën a améliorer notre comportement. Parce que dañuy wax ne kat koo bëgg dañ ko war a topp, ak bëgg moom am na bu baax a baax. Les Sénégalais aiment vraiment le prophète, bëgg nañ ko lool, waaye est-ce que ñoo ngi koy topp? C'est la question qu'on doit se poser. Kon tey émission bi dañ koy jagleel jukko yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam. Buñ demee ba ci jamono ji nga xamante ne fi lañ toll, nga xamante ne ñoo ngi wax la dégradation des mœurs, jukko yu yàqu, ñoo ngi koy waxtaanee waxtu wu ne. Ñuy gis ci réseaux sociaux yi ay comportement yu déviant yoo xamante ne mi ngi en contradiction avec les principes de l'islam. Nit ñi lu ne lañuy wax, di saaga ay nit, ay kilifa, di leen insulte, di diffuser, di véhiculer ay fausses informations pour mën a diaboliser ak dénigrer ay dignitaires, ak comportement yu doy waar, ay attitudes yu doy waar yoo xamante ne dañ ko inspiré ci l'Occident. Ci jamono jooju nga xamante ne système satanique est mis en place pour yàq jikko yi, jàpp nañ ne war nañ di waxtaanee jikko yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam, ndax suñu boroom moo woo jullit ne leen: laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatul xasana liman kaana yarjullaha wal yawmal axir. Am ngeen modèle bu extraordinaire ci yonent bi. Waaye loolu nag mooy ñi nga xamante ne gëm nañ Yàlla, gëm bis bu mujj ba. Kon gëm naa ne buñ xamee jukko yonent bi, gëm naa ne buñ gëstoo jukko yonent bi ba noppi roy ko, comportement yi dana changé, nit ñi danañ nekk ñu baax, ñu jub, ñoo xamante ne danañ génn ci liñ nekk nii, ci ay saaga, ci tuumal nit ñi, tuumal gor yi, jëw nit ñi, ñaane leen, yooyu yëpp dana fi jógee. Nit ñi danañ nekk ay nit yu baax yu amal njariñ seen bopp, amal njariñ seen réew. Yonent bi jukko bi nga xamante ne Mooy jikko ñu war a njëkk lim ci moom, mooy jaamukat Yàlla la woon. Parce que loolu jikko la, habitude la, parce que jikko mooy habitude. Jikko mi ngi bàyyeekoo ci habitude, mooy nit ki li muy def du ko def suba ngoon, loolu mooy mujj bokk ci moom. Kon le prophète, jikko bi ñëkk ci moom mooy jaamukat Yàlla woon. Mission bi tax Yàlla bind ko mooy jaamu Yàlla, da cee nekkoon. Loolu la nekkoon biñ ko envoyé ba nim làqoo, ci loolu nekkoon. Kon ab jullit dafa war a jaamu Yàlla, dafa war a jaamu Yàlla, da ko war a wéetal. Ñaareel mooy jikko yi bokk na ci mooy Yonent bi sallam nekkoon na ku am yërmande, li ngi tuddee l'indulgence wala la magnanimité. La magnanimité da ko amoon, a été très magnanime et indulgent. Ku bari wu yërmande la, ku baax, koo xamante ne dawul mer ngir boppam, mais danaan mer ngir Yàlla. Kon yërmande dañ ko soxla lool ci jamono ji pour mën a tolérer yenn comportement yi ak yenn attitudes yi nga xam ne dañ koy gis ci nit ñi. Nekkoon it maanaam ku am tolérance. Tolérance mooy asamaxatu, moom it dafa nekk qualité bu baax a baax boo xamante dañ ko soxla jamono ji, mooy tolérance. Mooy nit ñi dañu am ayib, mais bu leen xool, bul xool ayib bi nit ñi. Te it buñ la tooñee, na nga leen baal, na nga leen jéggal. Loolu mooy asamaxat, loolu mooy la tolérance. Jamono ji day gis nit koo xamante ne attan naa jël jaasi, attan naa taxaw di wax lu ñaaw a ñaaw moroom jullitam, te li ko waral mooy ay wuute rek lañu am. Moom saa mu muñal ko, waaye day foog ne solution bi mooy nekk ci réseaux sociaux yi di ko saaga ak di ko wax lu ñaaw a ñaaw. Loolu manque de tolérance la. Nit ki mën ngaa wuute ak moom, mais teewut mën ngaa nekk ak moom, mën ngaa dund ak moom ci jàmm, mën nga koo teral, mën nga ko defal lu ne. Loolu il faut nga nekk ku tolérant doo ko mën loolu. Waaye bu dee amoo tolérance, da ngay foo ne man daal maa nekk ci dëgg, ki nekk ci dëgg wala ki wuuteeg man, kooku nekku ci dëgg, dafa war a ñëw topp ma, sinon du ma dañ di ko insulter, du ma dañ di ko attaquer ba keroog muy nangu. Loolu manque de tolérance la boo xamante ne daanaka ay idéologie yuñ sol ay nit, yuñ endoctrine ay nit moo koy waral, ñu mujj nekk ñu ay nit yu extrême, ay nit yu violent yoo xamante ne attitude yu bizarre lañu adopté wu, attitude yu agressif lañu yor. Loolu c'est très grave. Jamono yi gis nañ ko, te dañuy gis ne mi ngi gën am ampleur, mi ngi gagne du terrain. Kon léegi am tolérance mooy tax loolu. Loolu am nañ ci ay exemples yu bëri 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 yoo xamante ne dañ ko gis ci la vie du prophète. Ndax bi mu ñëwee rek maanaam Makka, bi mu ko conquérir, ñëw fa daal di occuper Makka, ña nga xamante ne ñoo ko doon lor, dale leen loo leen jàpp ne moo laa leen def, ñoo ko yow ko baax nga, moo leen dem leen, vous êtes tout libre. Nekku fa sax naan day fayante ñoom, waaye dañ leen vous êtes tout libre, dem leen. Kon loolu ak mbaaxam la, ak tolérance. Loolu gis nañ ko ay yooni yooni yoon, xeeti comportement yi mel nii, xeeti mbaax yu mel nii, gis nañ ko ay yooni yoon ca dundam. Ba tey bokk na ci jukko yonente bi mooy li ñu tuddee ak tab. Dafa nekkoon ko tab lool, la générosité. Nekkoon na ko généreux, daana joxe sax ba dañ naan kii ci boppam régul ak ñàkk. Mën naa am 100 gileem joxe ko. Tey jii suñ ko misaal, mën naa am, mën nañ ko jox tey jii ay milliards mu joxewaat ko. Xam nga loolu googu àgg foofu ci tab, loolu c'est extraordinaire. Loolu sax nekkoon na moyen boo xamante ne ci la dugalee ñu bëri ci islam, wala ci la Consolider la foi de beaucoup de nouveaux convertis à l'islam. Maanaam ñu bëri ci ñi nga xamante ne dañu ngeen doog a dugg ci islam, méthode boobu ci la jaaree, maanaam ba gën a dëgëral seen ngëm. Kon ku tabe woon la. Te jamono jii ñu nekk ni nga xamante ne métti na lool. Waaw, la cherté de la vie, vraiment ñëpp ñu ngi koy yëg, ñëpp ñu ngi koy sentir. Dund gi daa metti lool, alal néew lool. Jamono jóge nag, maanaam ñi nga xamante ne ay borom alal lañ, vraiment vraiment war nañoo di gëstu njàngale bi yonente bi ba alal ji ñu am ñu koy partager ak les personnes défavorisées, nit ñi amut, les pauvres, les familles les plus vulnérables. War nañ di tirer profit de leur fortune, de leur générosité. Kon jamono ji jamono la ji yoo xamante ne ndimbal dañ ko soxla lool. Li ñu tuddee l'assistance financière wala le soutien financier dañ ko soxla lool. Nit ñi war nañ di partager seen alal ji ak ñi nga xamante ne amuñ. Loolu suñ koy def rek, ñoo ngi roy yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Te yonent bi suñ koy roy rek, Yàlla dañuy gën a bëgg te dañ koy gën a jege. Loolu dafa am ay yiw yu rëy bu ci ne yu ci nekk. Kon point boobu mat naa taxaw, parce que nit ñi vraiment dañoo sonn te alal am na fii Sénégal. Alal jógi nag di ko denc ci banque yi, bàyyi ko fa, ay nit di xiif, ay nit di dee ngir maanaam ordonnance boo xamante ne amuñu ko. Vraiment loolu c'est honteux. Loolu lu dee war la. Moo tax sax dañ naan am na borom alal yoo xamante ne ëllëg yawmal xiyaam Yàlla da leen indi ci kanamam, ne ko diw, mu ne ko ah, mu ne ko kat man ab bis mas naa soxla xaalis boobu jëlee ordonnance, fëgg sa bunt, waaye ubbiloo ma, dangaa lànk ne doomu ubbil. Mu ne ko Yàlla, yow mii? Mu ne ko waaw, man mii. Mu ne ko diw? Mu ne ko waaw. Mu ne ko diw, ndax xam nga ko? Mu ne xam naa ko, waaw. Mu ne ko ab bis ñëwoon na sa kër di sàkk ci yow dara, nga lànk, kooku man la. Maanaam jëmm jooju nit la comme yow, xam nga ko, waaye boo ko defaloon day mel ne man ko defal. Kon ki Yàlla jox alal da koy nattu ngir nag maanaam mu daal di réussir na natt boobu, mooy alalam da ko war a joxe, da ko war a partager. Mais bu ko téyee naan alal jikkat maa ko ñaq ba may liggéey ba may sonn, nit ñaa ngi tëdd nelaw, ba may liggéey ba may sonn, nit ñaa ngi nekk ci ay caaxaan. Kon alal ji ma am nii dama koy denc, dama koy dund ak sama njaboot. Kooku loolu bu koy wax xamul li xew. Yàlla moo ko jàppandal, moo ko jox. Ndax ñaata nit ñoo def li moom lam def amuñu ko, kenn xamuñu toll. Kon day wane ne Yàlla ji boobu moo ko xool ci nit ñi, dénk ko alal jooju. Kon alal jooju dafa am àq. Moo tax Yàlla di wax ne wa fi amwaalihim haqqun lis-saa'iliina wal mahruum. Yàlla bu la joxee alal, miskin yi ak ñi amut dañ ci am àq, dañ ci am àq de. Àq jooju nag fi mu doon bu dee joxoo leen ko, da nga ko lay ñoom ëllëg yawmal xiyaam. Kon ñi am alal nañ partager seen alal. Am alal dafa nekk moyen boo xamante ne mën nga see jaaree Yàlla gërëm la, bëgg la, mën nga see jaaree du am aljana ba sax ramu ay nit. Waaye nañ ko bañ a jël rek def ko mu nekk loo xamante ne danga koy xam nga jamono ji la am mooy naa am alal, nit ñi bu ñu am ngay bëgg rek ñu xëy di ñëw sa kër, nga leen di humilier ak di leen toroxal. Alal loolu taxut. Alal boo ko amee danga koy partager. War ngaa fexe ba ñëpp am, war ngaa fexe ba ñëpp nekk ci condition yu baax grâce ak sa alal ji nga am. Kon la générosité mooy tab al ataa dafa nekk lu baax a baax lool lool, loo xamante ne vraiment war nañ cee gën a soññee, parce que suñu Borom mi ngi naan fa laqta'amal aqaba wa ma adraka mal aqaba fakku raqaba la aw it'aamun fi yawmin dhi masqaba. Suñu Borom dane dafa am ay obstacle yoo xamante ne, ay gàllankoor yoo xamante ne Moom mën naa empêcher nit ki bari dugg aljana. Waaye nag li nga xamante ne maanaam moom mooy dimbali nit ki maanaam ba mën a mucc ci obstacle yooyu, mooy fekk ab jaam nga daal koy affranchir, nga daal koy goreel, nga daal koy rendre mu libre. Mais léegi jaam amatut. Wala muy sax awit amun fi yawmin zi masxaba, wala bis boo xamante ne li ñu tuddee la famine moo fa am, mooy xiif gu metti, almajaa moo fa am, nga daal di nourrir nit ñi, nga itaam nit ñi, jox leen ñu lekk, nga fit leen, jox leen ñu lekk ñu naan. Mu ne xeeti jëf yu mel noonu bokk na ci jëf yi yu baax a baax, dégg nga, mi ngi bokk ci les bonnes œuvres yi nga xamante ne dalay garantil aljana, dalay musal ci sawara. Kenn ku ne xam ne jamono ji ñu nekk nii jamono ju metti la. Toggi ñam di ko joxe, wala jël ay xaalis def ko ci ay enveloppe di wër kër yi ñàkk jox leen ko, tiyaab bi ci nekk Yàlla rek moo ko xam. Joxew ñam, joxew alal daa bokk ci jaamu Yàlla yi gën, rawatina ci jamono ji ñu toll nii. Kon nit ñi nañ ci gën a def yitte, nañ gën a jàppale doomu aadama yi. Kon loolu bokk na ci jukko yonent bi yi nga xamante ne moo ci bokk na ci jukko yi gën. Jukkil bi, beneen jukko bi mooy comportement bu baax ci ay soxnaam. Jamono ji ñu nekk nii, soxna yi, ku munte muñ doo mën a nekk ak ñoom, waaye dañoo war a fexe yor jukko yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam, mooy comportement bu baax, mooy sa comporter de manière convenable vis-à-vis de notre épouse. Maanaam mooy comporté wu comportement bu baax a baax ci suñu soxna, parce que jigéen matut, dafa nekk une créature vulnérable boo xamante ne day agir souvent par l'émotion, ils sont dans l'émotion. Jigéen dafa nekk ku sensible, ku nekk ku émotionnel. Daanaka ay décisions yi muy def wala comportement am, daanaka du ci xalaat. Kon ku mel noonu fi mu toll nii, boo amul comportement bu baax rek, boo nekkul góor gu am yërmande,
raxas ko Ci mbëggeel.
mën naa metti ci moom. Ndax góor moom xelam Ci lay demee.
lépp ci wax ak jëf bu neex.
Jigéen moom demee xel, mais ci xol lay demee.
Rocky.
Moo tax li muy def ay bêtises, ay erreur day bëri lool.
Su ma déggee sa baat.
Moo tax Yàlla di wax ne wa ashiruhunna bil ma'ruf.
Man de li ma la mën a wax.
Comportez-vous de manière convenable vis-à-vis de votre épouse. Na ngeen comporté wu daal ci anam bu rafet ak seen soxna. Loolu mooy lan?
Ku la joxul li nga moom ci mbëggeel.
Mooy boo amee alal, na nga ko bokk ak moom. Li yunfiq su saatin min saati.
Saa yu ma yeewoo ci di la bëggal rek Nekk.
Bul ko mës a dóor. Na nga ko yërëm, na nga ko protéger.
Ba pare sànq.
Na nga protéger jigéen gi sur le plan physique et émotionnel.
Yooyu noonu.
Aar jigéen ci physique mooy na nga fexe ba bul ko dóor, bu nangu kenn dóor ko.
Je t'aime.
Na nga protéger jigéen ci xel, sur le plan psychologique, mooy warta am ay souffrance psychologique, maanaam ay kàddu yoo xamante ne bu ko déggee metti ko ba tax du mën a nelaw, jóge ci yow wala jóge ci keneen, loolu boo ko def.
Yuuxu ci kaw. Rocky.
Miinee toroxal.
Loolu c'est très grave, C'est grave même.
mbëggeel. Yaa ko jël defar raxas ko ci mbëggeel.
Kon jigéen ci noonu lañ koy protéger, mooy bokk ak moom sa alal, Fexe ba aar ko ci physique am, fexe ba aar ko ci xelam, yërëm ko, bëgg ko.
ak jëf bu
Loolu vraiment ay di ko jàppale sax ci yenn services yi, ci les yenn travaux ménagers yi muy def. Ndax yoon bi nga xam ne moo ñu gën ñu ñëpp, daana ñëw ci waañ wi, daan jàppal ay soxnaam ndawal ñu koy dagg.
Yaa booy lingeer nga.
Daana jël ak bale daan bale.
Joxul li nga moom ci mbëggeel.
Daana sax tungoom ay soxnaam, daana course ak ñoom, te moo ñu gën foofu.
Saa yu ma yeewoo ci di la Rek lay nekk.
C'est le meilleur créature. Moom mooy the best
Ba pare sànq.
Creatures, moo gën ci mbindeef yi, afdalu bashar comme ni nga ko waxee.
En arabe.
Danga bëgg rek ma répété waat.
Te daana def yëpp.
Je t'aime.
Nga ne ma dégguma ko bu baax.
Kon loolu nit ñi il faut ñu rey ci.
Ko waxaat de.
Ci kaw.
Naa bañ.
Jigéen ñi ñoom it war nañoo rey ci jukkoy ay soxnaam ñoom it, ndax bu ñu takk soxna it, suñu boroom li mu wax rek, dama leen a bind boole leen ay soxna ngir ngeen dal ci ñoom.
Je t'aime.
Kon jigéen war naa nekk kuñ préparé, koo xamante ne day apporter li ñu tuddee le soutien moral au profit de son époux, au profit de son mari. War naa fexe ba boroom këram souci yi muy rencontre, yi muy souffrir ci biti, bu ñëwee mu fexe ba yooyu yëpp dañ ci moom, parce que loolu daa bokk ci mission jigéen bi ëpp solo, mooy le apporter le soutien moral, mooy dalal xelu ko góor gi, defal ko. Loolu c'est très important, parce que Xadija bi yenn saam gisee Jibril mu sako alxuraan, mu jaaxle, may sax ko tàqale ko sagom. Bi mu ñëwee ci kër gi, bu fa fekkutoon ne soxna su mat soxna, kon lan la ñuy wax? Waaye da ko jox soutien moral, daa fexe ba dalal xelam, defal ko ba mu dal. Loolu c'est lu mat a bàyyi xel la. Kon góor ñi war nañoo comporter bu baax a baax ci seeni soxna, mais soxna yi ñoom it war nañoo fexe ñoom it ba bëgg seen borom kër, yërëm leen te di leen suturaal. Loolu bu amee rek, li ñu tuddee mawadda ak raxma day am, te mawadda ak raxma dafa nekk ñaari élément les plus importants pour mën a dëgëral ab couple. Voilà, léegi beneen jukko ji mooy li ñu tuddee le courage. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa nekkoon ku courageux, nekkoon ku ñeme daal, koo xamante ne réglu dara. Loolu sax mooy expliquer la réussite de son message. Nga xamante ne dem nañ ba jamono ji jullit ñi ëpp nañ 1 milliard, parce que 2 milliards lañ. Waaye njàmbaram ak am ay nit yu nekk ci wetam ak mu wóolu Yàlla moo tax mu fexe ba transmettre le message bi nga xamante ne moom la ko suñu borom confier, mu war ko transmettre, jox ko l'humanité. Loolu courage la moom. Ba tey bokk na ci li tax, bokk na ci ay jikkoom mooy li ñu tuddee la détermination, mooy dogu. Dogu mooy am loo bëgg ba noppi nag dara bañ la ci yëkkati. Loolu lu am solo la. Dañoo xam ne sax maanaam ngir nit ki mën a réussir jamono ji, il faut mu am lu mu bëgg, dogu, daal di am lu ñu tuddee la discipline. Ñetti éléments yi mooy éléments yi nga xamante ne ku ci tënku rek da nga am réussite. Mooy am loo bëgg, pare nag di def loo man pour réussir ko. Mooy lu tuddee la détermination, mooy bañ a abandonné wu. Ñaareel bi mooy it la discipline, mooy li nga bëgg te am dogu ci, waxtu wu ne nga cay nekk di ko def ci heure am. Kon ñëpp dañuy gis ne ñooñu ko jàngal, dañu ko wax suba ngoon, waaye buñ gëstoo suñ biographie ak histoire suñu mag ak suñu yonente, dañuy gis ne mën nañ koo tiiree ci seen histoire ak seen siira. Kon jikko yonente bi sallam géej la goo xamante ne bu nga ko doon leeral par benn benn duñ fi jóge, daa bari lool. Waaye gëm naa ne yi ma wax nii bokk na ci jikko yi ëpp solo yoo xamante ne buñ ci yemee saxlaax, danañ comporté wu bu baax a baax. Parce que doomu aadama jamono ji maanaam Nouveau type de citoyen bi ñu soxla mooy citoyen boo xamante ne day comporté wu ci anam bu rafet, maanaam du tooñ nit ñi, maanaam day déggam Yàlla di ko jaamu, du tooñ kenn, day mën a am xam-xam, mën a liggéey, xam adduna. Façon citoyen yi mel noonu lañ soxla. Te loolu mën nañ ko amee ci jàngalewaat suñu histoire, jàngalewaat, jàngaat suñu diine. Ci loolu lañ mën a amee comportement boobu nga xamante ne moom la citoyen yi soxla, mooy baax, nekk ay jullit xaqan, tënku ci suñu aada. Mais noonu la ñuy xamee adduna, noonu la ñuy comprendre li xew. Citoyen yi moom bu ñu ko amee, waxuma la, waaye mën nañoo njiiti adduna bi. Loolu moom lu ma wóor la. Waaye jamono ji vraiment li nga gis ci réseaux sociaux yi, comportement bi nga gis ci xale yi, ci ndaw ñi, vraiment day tas yaakaar daal. Kon nañ leen jëlaat, jàngal leen, xamalaat leen seen démb, xamal leen seen bopp, seen aada ak seen cosaan, xamal leen seen diine. Ci loolu la ñuy leen di aaree, ci loolu la leen protéger. Kon mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen sant bu baax a baax ci teewlu gi, te jéggalu bu baax a baax lépp loo xamante ne njuumte doomu aadama la yoo xamante ne nemmee ko nañ ko ci waxtaan bi. Lépp loo xam ne lu baax la, ci lu jub la, loolu muy bàyyi ko ci Yàlla. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
لقيت من الأعداء عمادا لنا على أنك ليس الذي حزبهم فالله.
تعصيم بالسنة.